Jaa ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, rawatina ci màggalu Porokhane édition 2016. Ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci ndokkeel, waaye itam di leen ziar fépp fu ngeen mën ci nekk ci àdduna bi, ci bis bu màgg bi nga xamante ne nii mën nañ ne lépp loo xam ne nii mbégte la ci àdduna, ci yoonu murit, bis bi moom moo ko waral, wala ki nga xam ne moom lañu jagleel bis bi moom moo ko waral, di soxna Mariama Bousso Mame Diarra di way juru ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Comme ni ngeen ko baaxoo defalee chaque année ci seen mobile TV Al Azhar Touba, di ànd ak yéen li nga xam ne moom moo di couverture màggal Porokhane ci début bi ba ci fin bi. Ci 2016 bi tam noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen ci lépp loo xam ne nii jóge na fii ci Porokhane. Comme ni ngeen ko xamee nag, dëkk bi di Porokhane dafa nekk dëkk boo xam ne bëri na lool taarix boo xam ne nii am na ci soxna si, waaye itam taarix boo xam ne nii am na ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, waaye itam ëppee na ci nga xam ne moom moo di soxna su màgg soosulee. Taalibe yi nag bàyyikoo nañu fépp ci àdduna wërngal këpp ñëw fi nga xamante ne ni moom moo di ci Porokhane. Mën nañu ne daanaka ginnaaw màggal Touba, xew-xew bi bokk na ci xew-xew yi nga xam ne ñoo gën a mag ci yoonu murit, ci loo xam ne nii mën nañ ne xaw naa sori lool ak fi nga xam ne moom moo di Touba. Ba tax na dëkk bi fees gi nga xam ne ni mi ngi koy fees jamono yi jéggi na dayo lool, foo sànni mbàtt mu takk, bërëb yi nga xam ne ñi ngi koy ziar tam mbooloo mi takku nañ fa lool. Mën nañ ne rang yu mel nii li ñu koy faral di gis bariwul. Màggal Touba ba màggal Touba la ñuy faral di gis genre kër yu mel ni nit ci jëm ci ay bërëb yu sell ngir dem ziar fa, waaye itam ngir dem sàkku ji fa barke. Bërëb yooyu ñu war a ziar ci Porokhane nag bokk na ci teen bi nga xam ne nii lu bëri soxna si jaar na fi jaar di fi passé li nga xam ne moom moo di ab dundam, di fi root ndox di yóbbul donga yi, di fi root ndox di yóbbul sëriñam, di root ndox di yóbbul ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay dëkkandoom. Ba tax teen bi am ay mbóot yu bëree bëri yoo xam ne nii lamboo na ko ci biir. Ba tax képp koo xam ne ñëw nga Porokhane, li ngay njëkk a def boo ñëwee ba dem ci barabu soxna si ba def say ziyaar ak say ñaan ba pare, da ngay daal di jubal si fi nga xam ne moom moo di ci teen bi. Soo ñëwee barkeelu ci ndox mi nga xamante ne nii moom moo nekkee ci biir teen bi, te ndox mi ñu bëri di fësal ne bëri na loolu ay ñaan yoo xam ne dañ koy ñaan ci ndox mi, fas ko ci suñu demee Yàlla suñu borom fajal leen aajo yooyu. Bëri na jàngoro yoo xam ne nii soo ko ci fajee suñu borom saafaraal la ko. Loolu le bokk ci barke bi nga xam ne ni moom soxna su tedd soosu le daf ko def ci dundam gu gàtt googu le nga xam ne yeesul lu mat 33 at. Xam naa ni sans plus tarder dañuy dugg ak yéen ci biir teen bi xool ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey, parce que xam ngeen ni daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Touba ak itam daayira yi aju ci waa kër Serigne Bassirou Mbacké, ñoom ñooy gàlloo lu jëm ci wàllum teen bi. Ñoom ñooy nekk ci biir guddi ak bëccëg ak yenn taalibe yi nga xam ne nii farlu nañ seen Pastef itam may na leen ñu nekk ci biir teen bi di jukki ndox mi nga xamante ni moom moo nekk ci biir, di ko def ci ay mbànd ngir taalibe yi bu ñu ñëwee rek am jàppandal goo xam ne dañu koy mën a am ci ndox mi. Ku nekk mën cee tànk barkeelu yóbbul sa waa kër yi nga xam ne ñoom ñoo fa des. Mu nekk loo xamante ne nii mbir mu am solo la. Kon xam naa dañuy dem dugg xool mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir teen bi, wanaale leen tam li nga xam ne moom moo di teen bi ak xar baax yi nga xam ne ñi ngi fësal ne moom teen boobule am na ko. Ndax ñuy fàttali ne teen bi ñetti fanu màggal gi dañ koy root ba daanaka lu mel ne genre ban moom moo ciy génne, terewul buñ bàyyee tuuti mu feesaat ak ndox. Loolu lépp nag mën nañ ne mbiru Yàlla suñu borom la, ndax Yàlla yemalewul ñëpp. Kon Jibi, dañuy ànd ak yow nga topp ñu dum dugg si biir teen bi xool foofu.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دون الخدم.
Faat Diouf.
Fan nga jógee ñëw?
Man Tëngéej laa jógee.
Depuis kañ nga ñëw?
Ñëw naa démb.
Naka nga gisee ndox mi?
Ndox mi moom barkeel gi foo ko takk rek weesu nag. Soxna si sell na, liggéey na liggéey bu rëy boo xam ne jigéen dutu ko liggéey, te nañu taaf si barkeem te góorgóorlu jéem a roy soxna si.
Dafa mel ne comme ñëw Porokhane te ñëwoo ci teen bi dafa mel ne lu mënul nekk.
Déedéet, moom kon sa yëf du mat, ndax teen bi moom soxna si dakaa jaayante ba lépp lu si waay fas rek di nga ko gis, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi sant wér.
Tur bi naan la?
Roqaya Gise.
Fan nga jógee ñëw?
Dakar, Pikine.
Noo gisee teen bi, nit ñi xer giñ ci xer?
Xanaa bëgg Maam Jaara rek ci doole Sëñ Fàllu, liggéey bu liggéey bu wér moo tax nit ñi dagg paas ñëw di fi sàkku si dimbal ak sunu njaboot ak mboolum jullit mu ñu bokkal yéen ak ñaan Yàlla tas ñu ci barkeem.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Waaw, Maam Jaara ko liggéey moo tax jigéen ñi ëpp góor ñi, ndax Maam Jaara ku baax la. Lii nu am Maam Jaara nu ko may, war nañ cee sant Yàlla bu baax a baax ndax Maam Jaara.
Ami Ndiaye laa tudd.
Ami Ndiaye, ban yëg-yëg nga am ba tax nga jànkonteeg coono yu métti yëpp ngir ñëw barkeelu si ndox mi?
Mais soxna si jar na ko, li mu liggéey moo ëpp loolu. Mënul yomb te soxna si daraam yombul woon.
Kon yi fi mënta yomb.
Est-ce que ñëw Poroxaan saa nga ñëw ci teen bi mën naa nekk?
Ah, man de fi mu ne nii maa ngi ci teen bi moom, te xam naa ne bala maa de li ma daj yëpp il faut ma am ci ndox mi ba pare ci kàttanu Yàlla.
Ndox mi parfois lu ngeen ciy faral di def, da ngeen koy naan wala da ngeen koy?
Man nag naan laa ci bëgg a def, su ma demee itam jox xale yi ñu barkeelu ci kàttanu Yàlla.
Sëriñ nga koy yóbbaale.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, merci. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fa.
Tur bi nan la?
Mame Diarra Fall la.
Mame Diarra, fan nga jógee ñëw màggal?
Dakar laa jóge.
Naka nga dundee rang bi ak teen bi ak ndox mi nga xam ne nii ñëpp xër nañ ci jamono ji ngir am ci tuuti suñu yóbbaale seen kër?
Waaw, sant Yàlla rek, di sant borom màggal gi, di sant Serigne Touba bu baax, ndax buñ jógee Touba Dakar ba ñëw ba fii ak nu mu soree, borom màggal gi moo tax. Te rang bi tamit liñ si daj yëpp soxna Jaara moo tax. Ñuy ñaan rek ndox miñ fi ut ak liñ fi kii yëpp suñu borom defal ñu ko, defal ko mboolem julli ak mboolem murit.
Porokhane def naa fa tey 3 fan, barki démb laa ñëw.
Naka nga dundee bis bi ak soxna si?
Soxna si xanaa di ko ziyaar, di taafu barke ci moom rek, di ñaan li mu def ñun tam ñu ñaan Yàlla def na moom ndax am doom ju barke. Waaw.
Ndox mi ndax mën ngaa nit mën naa ñëw Poroxaan ba dem te du ñëw?
Léegi ndox mi moo tax ñuy buuxante, man maa ngi sama yaram yëpp dafay métti, dañ maa tànc sama xol, sa xol bu xonk la bay réer na, waaye ndox mi jaral na ma ko. Waaw.
Ba même barab bi tam noonu la mel?
Lépp noonu la mel.
Après bu ngeen jógee seen bi fu ngeen di demaat?
Fu ñu jógee fii nii non dañ dem jumaa ji ziyaar, bu ñu wéyee si jumaa ji dañuy ñibbi incha allah. Waaw.
Ok, jërëjëf, merci. Na nga def soxna si?
Jaara sama turandoo jaral na ma lépp.
Maam Jaara nga tudd?
Maam Jaara bu sa leen ma tudde, ma sa Poroxaan mooy sama turandoo. Waaye maam Jaara jaral na ma lu ne. Ñu ne ma gën a rang, man leen du ma génn, su ma loon dee du ma génn, xëj naa waaye du ma génn.
Mais rang bi problème bi ci am lan moo koy andi?
Problème bi da ngay gis ñoo xamante ni ranguñu dikk bëgg a dagg rang bi, dañuy nekk groupe dégg fi seenee dagg rang bi, te loolu du ko jar. Ñun nu nga range ñi sa ginnaaw sa kàdd ga foofu la range ba fii.
Xam ne foofu passé na barab bi.
Passé na barab ba boobaa léegi yàgg na.
Naka nga dundee màggalu Poroxaan?
Màggal Poroxaan ni ma ko dundee neex rek, ca kaw sa kanam, yëfu maam Jaara Buso ca kaw sa kanam, yaay Xaadimu Mustafaa. Waaw.
Jibi, ginnaaw jigéen ñi nag xam naa dañuy jéem a jàll si suñ mbokku góor yi, ñoom tamit ci rang bi lañ bokk, waaye dafa mel ne ñoom seen rang moo xaw a gën a metti tuuti ndax fa la buuxante ba gën a bëree. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Jibi Ñas.
Dafa mel ne rang wu góor ñi ñoo xaw a gën a metti tuuti.
Non, métti na trop kay, fii moom da nga sonn trop kay pour dugg kay, waaye moom soxna si jar na ko moom, ndax moom màggal gi moom loo si def rek lu métti métti moom suñu bopp moo lay fajal boppam. Waaw, bëgg na waaw.
Léegi ndox mi ngeen fi jëlee nu ngeen koy def?
Ah, dañ koy barkeeloo, ndox mu barkeelu lay doon.
Ñu yóbbaale ci.
Dañ koy yóbbaale si barkeelu, waaw. Mu ne di koy jox ñi ñëwul ak ñi nekk si waa kër gi yëpp daal, waaw.
En tant que góor yow naka nga du gisee liggéeyu soxna si?
Ah, di sant rek, xanaa di jéem a roy si moom rek, te jéem a jaar saata Musaa Xima rek, te jéem a dégg ndigal di bàyyi tere daal.
Man Touba laa jógee màggal si, Touba laa jógee.
Ñaata fan yaa ngi fi?
Man nag bii ci guddi laa fi agsi ci ay boor yi 2 heures yooyu rek.
Dafa mel ne poussière bi xaw na laa jax.
Waaw, tegg bi da xaw naa métti trop moom. Bu ñu dimbaloon dana baax daal, bu ñu ko defee daal dañu bàyyi ba màggal gi jàll wala boog avant màggal, ndax métti na trop.
Léegi noo gisee rang bi, góor ñi dafa mel ne seen bos moo gën a xaw a bëri coono.
Waaw, dëgg la, waaw, ndax maanaam xam nga dañoo dem ba fële, Yàlla dogal fi ñu doon dugal rang bi dafa xaw a sori. Dañ demee ba ci biir sax xam naa dañoo dem ba gendarme mënatuñu ko supporter, léegi ñu dagg rang bi, moo waral jafe-jafe xaw a bëri.
Sant Yàlla bu baax. Lu day taalibe lan jóge fu sori moo tax ñu ñëw fii pour barkeelu si ak siyaare si, bëgg a delluwaat ci jàmm ak salaam, di ñaanal jullit yëpp jàmm ak salaam.
Barke boobu soxna si am ba tax yow mu jaral la coono yooyu yëpp, lan moo ko ko may?
Soxna see ko jar rek, liggéeyal sëriñ Yàlla rek ak yonent bi ak sëriñ bi, moo looloo ko may.
Jaajëf papa, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi leen di suñu fay.
Tur bi nan la?
Ah, Mbacke Fall jokkuli jëwriñ. Waaw.
Jokkul jëwriñ mooy lan?
Ah, ab dëkk la, ma nga ca boori Kébémer. Waaw.
Ñaata at a ngi nii yaa ngi ñëw Poroxaan?
Man lu mat 8 at a ngi maa ngi ñëw. Waaw.
Naka nga ko dundee yokkute gi nga xam ne chaque année boo ñëwee mën naa am ne di nga koy nemmeeku si dëkk bi?
Waaw, yokkute gi moom ku fi Yàlla indi nga dikk fi di nga yàkkamte waat dellu si waat fi, ndax di nga gis sa bopp njariñ loo sax xam ne bis bii moom jar na lu ne. Waaw.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen a gis li nga xamante ne nii moom mooy rang bu gudd bi am jógee ci barabu soxna si ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci teen bi ak nit yi nga xamante ne nii bëri na ci ay gox yoo xamante ne nii soo leen laajee ci biir Sénégal yu xaw a sori la ñu bàyyee ko fa ak coono yi nga xam ne àndal nañ ko yëpp ak yoon bi nga xam ne nii atum ren ji kenn ku nekk gis na coppite yi nga xam ne nii am na ci metti goo xam ne yoon bi metti na ko. Loolu lépp terewul ñu ñëw ngir barkeelu su ci jëmm ju sell ji nga xam ne moom moo fi nekk di soxna Mariama Bousso Maam Jaaratullah.
Ci niñ ko waxee woon sànq, dundam gi yëpp weesuwul 33 at. Gis ngeen liggéey bi nga xam ne nii jaaxal na àdduna bi yëpp, nga xam ne ni liggéeyal na ko lislaam, waaye itam liggéeyal na ko bépp nit koo xam ne ni nit ku ñuul nga, ndax xam nañu Serigne Touba ñëpp ñoom ñoo ko bokk, nit ku ñuul, nit ku weex, te loolu lépp mën nañu ci soxna si la ko suñu borom jaarle ba ñu mën a am ku tedd kooku nga xam ne ni moom mooy sauver humanité bi yëpp. Barke moom moo am solo, suñu borom moom moo ko jagleel naam, waaye itam def na effort bu mag a mag a mag ngir liggéey ko, waaye tamit ngir fësal ko. Loolu lépp ñu ciy ñaax suñu bopp, leen ci ñaaxaale it ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, di wax ñu ngi leen di ñaanale leen ñi nga xam ne ñi mënu leen ñëw Poroxaan, di leen barkeelu waaleel ci ndox mi. Suñu bos dañ koy jël jagleel leen ko, di ci ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko suñu borom, yàlla nañu ko defal ci barke soxna si ak liggéey bu sell bi nga xam ne nii liggéeyal na ko suñu borom ba mu fayee ko li nga xam ne nii mën nañ ne daanaka bariwul kenn ku ñu ko fayee ci ab liggéey ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal màggalub jàmm, di leen dig daje tam ci yeneen bërëbu ziyaar yu mel ni teen bi, barab ba ak yeneen. Jërë ngeen jëf.